Dem ba tribunal bu Dakar. Foofu day benn waay dafa màndi bay lang, yore ab xottu butéelam. Moom nag ab SDF la, maanaam domicile. Moom daal ab SDF la, maanaam ñoo ñuy naan sans domicile fixe, amuñu kër, amuñu néeg, ci ay mbedd la ñuy fanaan. Xale bu am 6 at ànd ak yaayam di dem di jàngi, yaay ji dugg ci benn barab di ko jëndal ay bonbon ak jus. Ci wetu feu de signalisation bi fa la fekk xale bi, daal di koy xotti ci xottu butéel bi, gaañ ko ci xottu butéel bi ba xale bi am ay gaañu gaañu. Xale bi nag Oo Njaay la tudd. Moom nag mbooloo ma nga xam ne ñoo toog ak yaayam ak ndimbalu suñu borom surtout tax na ba xale bi mucc na. Waa ji nag teg nañu ko loxo ba daanaka ma nga jëm ci yoon. Ay ca ñu nitali leen fey. Soxna si wuyoo ci turu KH Gise sant na Yàlla bu baax a baax ginnaaw ba mu génnee fa nga xam ne fa la duggoon doon jëndal doom ji lu mu yóbbu école, ñëw fekk doomam ji di O Njaay nekk ci dund. O Njaay mi nga am 6 at. Moom O Njaay moomu, waa ji nga xam ni foo ko fekk rek mi ngi naan sàngara, moo ko ciblé daal di koy topp. Waa ji nag ban ko jàppee, identifié nañ ko, SM Sarr la tudd. Loola nag ma nga am ba 15 heures jotee ca avenue Blaise Diagne ca diwaanu Ndakaaru, naaju tàng jër. Waxtu woowu ci diggante station d'essence Selba ca la nag sans domicile fixe bile daal di génne. Moom waa ji nga xam ne ci mbedd yi lay ne di fanaan, ba mu génnee ma nga daal di ciblé écolier bi, xale bile, topp ko, topp ko ba ci wetu feu de signalisation bi. Fekk boobu mi ngi yor xottu bitéelam ci loxoom. Bi mu ñëwee daal di attaqué xale bi. Boobu fekk na yaayi xale bi dugg na di ko jëndal ab jus bu xale bi def ci saagam ak i bonbon pour bu yàggee école man cee lekk. Ci kaw loolu waa ji daa di attaqué xale bi ba gaañ ko ci xottu biteel ci ginnaaw gi, maanaam ci loos wi. Ba mu ko gaañee nag la xale ba yuuxu. Ña nga xam ne ñoo dend ak ñoom nag ñoo daw daal di wàllu ji xale bi. Yaay ji yuuxu yi génne ko, mu daal di génne yem ci mbir yi. Fekk boobu xale baa ngi tiit bay lox, xale bi mënta tee boppam. Yaay ji daal di jàpp ci boppam. Ña nga xam ne ñoo teewoon ñu encercler waa ji, defkatu ñaawteef bi, daal di koy jàpp. Xale bi ñu daal di koy yóbbu ci benn structure de santé boo xam ne Fondation Elisabeth Diouf ñoo ko def ci Médina ngir nag mu faju. Waaye waxtu woowu waa ji def jëf ju réy jile mi ngi am 36 at. Daal di nañ koy jàpp nag ba jébbal ko commissariat premier quatrième arrondissement bu Médina. Ñooñu daal di koy def garde à vue laataa ñu koy defeere ca parquet ca tribunal bu Dakar. Lan koy topp mooy coup et blessure volontaire boo xam ne dafa joxe ay gaañu gaañu ba ki nga gaañ dina toog 5 fan yoo xam ne day faju. Buñ ko taxawalee ci tribunal bi di ko àtte, moom SM Sarr xam na ni li mu def moom moo ko tey, ndax màndi na, xamatut fu muy ne, ba tax na ciblé na gune goo xam ne ab innocent la. Ba tax tribunal 2 ati kaso lañ ko tëj yoo xam ne 2 weer li ciy tëdd. Waaye nag débat ba nga xamee ni orienté nañ ko ci fee yi, moom nee na daa bëggoon a dem ci benn centre de redressement boo xam ni au moins dinañ ko fa tàggat ngir nag mu daal di wàññi xeetu sinébar yeeg xeetu drogue yi nga xam ne mi ngi koy jëfandikoo, rawatina alcool bi. Bu ko defee mu mën a bokkaat ci suñu société. Daw nañu ca diwaanu Mbuur. Foofa day benn waay la ni moo fa sàkku benn soxna su am feebaru xel ba pare nekk way laago ca diwaanu Mbuur. Ba mu ko sàkkoo nag, kooku da caa jëlee li nga xam ne moo di ëpp ëmb. Bile dawalkatu saret nag tëj nañ ko 10 ati kaso. 10 ati kaso lañu ko tëj. Parquet général chambre criminelle bu Mbuur moo def lu ni mel. Bile charretier di wuyee ci turu Afay, ñaari soxnaam la bàyyi, 50 at ak nangam am na ko, waaye dañu ko jiiñ sàkku. Sàkku ga ndaw sa jëlee ca ay lor. Lor ga ndaw sa non seulement dafa am feebaru xel, waaye ab way laago la. Mu nekk loo xam ne nag salle d'audience ba ñettee woon procès ba ñépp a ko nakkarlu, kenn ku ci ne di mettitlu ci.
Ci bi nu évoqué fait viol yi nga xam ne ànd na fait sàkku yi nga xam ne ànd na ak jural nit musiba. Li nag soxna si dafa way laago la, waaye xelam neexut. Moom am na doom ju góor, waaye mbir ma dafa ëppi loxo, ndax nag ay mbokk ma topp dossier bi ba nu mën a dem ci yoon. Moom waa ji 2022 ba léegi mi ngi ci kaso bu Mbuur. Ban ko taxawalee nag ca débat d'audience ya, ñëwaat na ci mbir yi. Ma nga tàmbali woon 22 ci weeru mai atum 2022. Bis booba ba 11h jotee, ci la benn waay buy wax buy tudd oo fay daje ak bile charretier ci néegu soxna si li la ko seen. Mu daldi jekki-jekki itam gisaat ko, mu wuti ca wanag ya nga xam ne dana fay yeesloo, maanaam ay toilette ci wool ci tubaab. Moom mu jàpp ne lii moom ay gént la. Ndekete yoo boobu góor gi mi ngi seet fu mu làkk ndaw si ba mën a yegg ci kawam. Bi yooyu yépp amee itam, mu yegg ca yeggin woo xam ne daa doy waar. Loola noonu nag jural ndaw sa ay musiba, ndax nag ndaw sa da caa jëre ak loraange. Benn soxna buy wuyee ci turu S Dieng la, wérut ba pare am na li nga xam ne mooy handicap physique. Moom oo fay ba nga xamee ni gis na ñoom ñaar ñii ñu nekk ca la nga xam ne moo di ay toilette, ca la nag daa di aviser ku ñuy wax benn jigéen bu ñuy wax LC, nekk tantay S Dieng. Kooka ànd ak ay dëkkandoom. Bi ñu ñëwee, ñu daal di jël, fekk booba waa ji nee na fes ni mente, ñu jël soxna si daal di yóbbu. Bi mu tamee ab diir, ñu yóbbu ko l'hôpital ca ab gynécologue. Kooka nekk ni ah, kii de dañ ko doon sàkku. Ci sàkku gi sax jële na ci loraange goo xam ne toll na ci 3 weeram. Bile dossier nag ñu daal di koy yóbbu ca commissariat central bu Mbuur. Ban ne ko fa bëcc mbokk yi, a fay toll ci 52 at daal dinañ koy woo. Bàyyi na ñaari soxnaam ak njaboot gu takku, macha Allah, ñëw di simbileexu ba musiba dal ko ci kanamu enquête kat yi. Moom day nee na bi yey ñaari yoon muy yegg ci kaw ndaw si di ko sàkku ngir dab bànneexam. Yile déclaration nag diis loolu, nekk nag thèse yoo xam ni thèse yi sàkku jigéen la te amoo ci maanaam loo xam ni moom mooy sa bëgg-bëgg lu dul sa teeg bakkan. Mu mel ni ci kanamu àttekat yi ca chambre criminelle itam ci àjjuma ji doyoon na waar, ndax kat góor gi moom dem na sax. Xam naa lii nag nii mooy continuité bi, ndax bi ñuy indi jàngat bi keroog dafa fekk ñu koy door a jàpp, waaye àtte nañ ko ba verdict ba daanu. Waaye nag renvoyé waan nañ procès bi, dinañ ci ñëw. Verdict ba mu daanoo ci bis ba, la mu xamle daal mooy comme am na ci doom ju góor, moom pare na pour wax dëgg nangu, donte ay erreur am na, jégglu na, waaye bu sañoon daal di jël ndaw si def ko soxna. Wax na itam na mu doon ko yóbboo ngir doon ci am satisfaction. Loolu lépp wax na ko, waaye li ci gën a doy waar mooy 10 ati kaso lañ ko fas yéenee tëj. Waaye le 19 avril 2024 dinañ xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam, ndax waxtu woowu lañ ko fas yéenee attewaat. Waaye jàpp leen ni rek la mu def rëy na. Kim ko def am na problème mu xel, am laago, mu boole ko di ko nax, di ko dugal ci ay toilette ak fu ne ngir nag dab ab bànneexam. Mu yéeme loolu. Ñu jàngat ci ay ponk. Bi ñuy njëkk a jàngat mooy waa ji nga xam ni moom màndi na bay lang, amul fenn fu mu dëkk, di wax ay sans domicile fixe, di dox ba yem ci ab écolier bëggoon koo gaañ, ñu jàpp ko. Loolu nag dina tax ba ñu mel noonu aussi ñu gën a renforcer sécurité, man leen a tegi loxo, ndax lii moom dafa ëpp. Beneen bi ci des, mbokk internet yi, mooy moom tey imaginel tey bu gaañoon xale bi ak xottu bitel ni mu ñawee, xale bu am 6 ans.
Nga menacé ko noonu te jotewut ak yow dara, mi ngi xaar yaayam pour mu jëndal ko lu mu yóbbu école, nga bëgg ko faat ci anam woowu, dafa doy waar. Mbuur góor gi def na erreur, parce que nag boo demee ba am ñaari soxna ak njaboot, lu bari war nga koo bàyyi xel. Àdduna dafa gàtt, dafa tëradi, te ku ne ñaan nga boo fi jógee ëllëg nga ba fi woy wu rafet pour sa njaboot mën a siggi. Waaye fekk koo xam ne ñaari gàllankoor, ñaari nattu la ko Yàlla teg, xelam normalut, am na ay problème ci ay cëram, nga koy naxtaan ba koy tëddee ba mu jëlee ci loraange ba toll ci 3 weeram. Loola noona ñu jàppoon la ci nga def lu toll ci at ak genn wàll wala 2 at kaso, ñu door laa àtte. Biñ la àttee, amoo benn kersa lu dul ñëwaat ci anam ya nga ko doon defee. Loolu ñaaw na te kenn bëgg koo dégg te kenn bëgg koo dund. Kon nag mu nekkoon ñaari fee yoo xam ne, mbokk yi, amoon nañ yéene doon leen ko faram-fàcceel. Ñuy wax rek ngeen ni abonné ak di partager vidéo yi ak di ko aimer. Suñu ñëwee man di leen faram-fàcceel fi réew mi toll ci fait divers. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Jërë ngeen jëf. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bés bi. Ñu doore ko ak jëye ja nga xam ni amoon na ca diwaanu États-Unis. Foofa de ab famille sénégalaise daal la fa benn samba boy di doomu Amérique daal di leen massacré. Kooku nag mi ngi am 19 at, daal di nañ koy àtte niki àjjuma ba tëj nañ ko 40 at yi kaso. Verdict ba daanu na ci lu soxal juróomi doomu aadama yi nga xam ni ci famille Ndiol la ñu bokk te ñu faatu woon ci benn lakk gu métti ca Denver ca États-Unis ci atum 2021. Ki def jëf ju ñaaw jile nag teg nañu ko loxo, ci àjjuma ji lañ ko àtte, tëj nañ ko 40 ati kaso. Mi ngi wuyoo ci turu Gavin Seymour. Moom Gavin Seymour moomu nee nañu am na 19 at. Moom nag daanaka bile pen daal di nañ ko koy gàcc, muy justice américaine ba ñu ko àtte daal ba xam ni jëye jile moom moo ko sooke. Leneen itam ci biir jëye ji, am na ñeneen ñun ca teg loxo ginnaaw nag ba jugement bi tàmbalee, ngir nag ñu càmbar itam dossier ñooñu nga xam ni njott nañ ni àndandoo nañu ak moom lëkkaloo ci jëf ju ñaaw jile. Enquête bi nag nee na Gavin Seymour moom ak ñam ko àndaloon ñëpp danoo daal di juum, ndax daal ak kër la ñu bëggoon a taal ngir nag mënoon a venger wu ci benn gang boo xam ni daal dañ leen doon sonal ca réewum États-Unis foofu ca Denver. Waaye nee na ñu kër ya la ñu mënut woon a situé, ba tax na nag ñu daal di boyal kërug jàmbur gile ba lu toll ci juróomi doomi sénégalais daal di cay faatu anam yu metti. Loolu nag tax na ba enquête kat yi féete ci bànqaas yi fare ci wàllu yoon ca Amérique, ñoom ñoo fësal ponk bu ni mel. Juróom yi nga xam ne nag ñoo faatu woon ci lakk gu metti gilee, jàpp nañ ci ku ñuy wax Jibril Ndiol, am 29 at, mook soxnaam sile di wuye ci turu Adja Ndiol, am 23 at, ak itam seen doom ju jigéen di Khadija Diol, am 1 at ci jamono boobu. Waaye itam Assane Diol toll ci 25 at, ak doomam ju jigéen jooju nga xam ne amoon na 6 weer, tudd Awa Bey. Ñoom ñëpp nag ñàkk nañ seen bakkan ci bile jëya. Ñu wax wàllum politique tey nag moo gën a fës ci xabaaru bés bi, daal di koy tàmbalee ca Kolda. Candidature Benno Bokk Yaakaar bile di Amadou Ba daal di nay woon ak mboolem responsable bu nekk ca diwaanu Fuladu ngir nag ñu nekk benn déggoo, waaye itam mën a yeggale liggéey bi nga xam ne président de la République ma nga ko daal di dëxëñoon ca plan Sénégal émergent, di programme boo xam ne atum 2035 lay daal di jeex ci mim réew. Waaye bépp bànqaas boo xam ne day fësal politique publique gouvernement bi, bile projet daal dina koy dëxëñ ci secteur yu bari. Ba tax na nag bile candidat teeru nañ ko fa ak mbooloo mu takkoo takkoo takku ci dimanche ji 17 ci weeru mars, gannaaw nag ba nu ndogoo ba pare foofu ca diwaanu Kolda. Waaye dem ba nu yegsee ba ca église ba, moom Amadou Ba di candidat bi daal dina yëkkati kàddu daal, tàllalaat bu baax a baax ay loxoom ca leader ya nga xam ne ñoo fare ca diwaanu Fuladu ngir ñu gën a nekk benn, gën a joxante loxo, waaye gën a yaatal seeni dënn ak seeni xol ba li nga xam ni moom la ñuy xalaat ak di ko yaakaar muy ak ndam 24 ci weeru mars ñeel élection yi présidentielle ci mim réew, Ñoom ñu mën caa am la nga xam ne moo di ak satisfaction gu rëy. Waaye itam ka nga xam ne moo tax tey jii Amadou Ba nekk candidat di njiitu réew bi woon di président Macky Sall, mu am ca satisfaction. Mbooloo mi nag topp ko di ko galvaniser, moom Amadou Ba bile jiite liste Benno Bokk Yaakaar, muy wéy ba tey di joxe ay firnde ci programme bi nga xam ni def na ko ngir gën a mën a sukkali réew mi. Ay itam la nga xam ni moom la fi président Macky Sall liggéey ci diirub 12 at, mu gën di mën a wéye loolu, mu nekk benn programme de continuité. Ba nu yegsee nag fa nga xam ne fa la caravane ba taxaw, mbooloo ya gën di ko wër, muy gën di yëkkati kàddu, xamle daal ni plan Sénégal émergent moom lu yaatu ci programme moom la. Ci bile dynamique nag tax na ba président Amadou Ba daa di woo militants yi nag ngir nag ñu gën a mën a ràññee bu baax a baax liggéey bi nga xam ñoom liggéey nañ ko ci mbiim réew. Ci kaw loolu, mbokk yi nga xam ne ñeen a ngi ñuy teewlu ci xibaar yi bés bi, moom président Amadou Ba boomu day ànd nag mbooloo ak ay responsable locaux yoo xam ni ña nga fare ca la nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar, ku mel ni professeur Moussa Baldé, Abdourahmane Abdoulaye Baldé bi nekkoon njiital poste, ak Dora mi nga xam ni moo yor wàllum LONASE ak yeneen kilifa. Ñoom ñëpp àndandoo nañu rek joxe loxo ngir nag la nga xam ni ma nga leen di xaar ñu mën koo atteindre ca diwaanu Fuladu. Ñu daal di ñëw ci diwaanu Thiès gaay fii nekk njiital parti UNR di Mouhamadou Lamine Massaly yëkkateeti nay kàddu jëmale Ousmane Sonko, ŋàññ bu baax a baax ak doxalinam ci li nga xam ni moom lay doxe ci wàllu politique, ak di ko yëkkati ci kàddu di ko gàll Macky Sall ak ñam ko àndal, rawatina candidat bi di Amadou Ba. Moom Mouhamadou Lamine Massaly nag rafetlu wut benn yoon yile kàddu. Dimanche ci démb la ko doon yëkkati ca siège parti bi nekk ca quartier Carrière ca diwaanu Thiès. Moom nag gannaaw ba mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax na daal ni mi ngi fësal ak cofelam ci candidat Amadou Ba bu baax a baax, rawatina nag élection yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ci mim réew. Nee na daal fas yéene naa xotti ay jéego ngir nag ndam moom ñu am ko ci diwaanu Thiès. Laata itam muy wax gars yi gën a defar ay jàjju ngir nag tukki bi nga xam ne président Amadou Ba fas yéene na ko amal niki talaa àllarba ci diwaanu Thiès, muy tukki politique ba bokk ci biir campagne bi, ñoom ñu mën di ko wéyee di ko liggéey ba tukki booba am ay résultats. Lu ni mel nag Mouhamadou Lamine Massaly yëkkati na ko gannaaw nag ba nga xamee ni ma ngay jàkkaarloo nag ak militant am ak sympathisant am. Ci yile kàddu nag sax woo na ci bépp responsable daal nga gën a mën a defaraat bu baax a baax sa toogaay, waaye sa nekkin ak say gis-gis ci biir Thiès. Bu ko defee la nga xam ne mooy seen yéene ci élection yi, ñoom itam ñu matale ko. Ba tey ci Thiès la ñuy des, député Abdou Mbow moom itam ba muy amal ab assemblée générale ca fa nga xam ni fa la fekk baax ci diwaanu Thiès, yëkkati na fay kàddu daal, daal di avertir bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fare ci kujjeg politique gi. Nee na daal sénégalais yi na ngeen moytu daal di jël ay aventurier di leen jox réew mi, ndax nag la mu dégg ci conférence de presse bi coalition Diomaye amaloon, nee na amuñu benn présentation de programme bu nu def lu dul toog di ŋàññi réew mi ak di nettali loo xam ni daal nee nañu moom ay fiction la. Lu ni mel nag tax na ba nee na waroon nañu daal di laal li nga xam ne mooy wér-gi-yaramu askan wi, njàng mi, gëstu bi, pétrole ak gaz yi. Yooyu moo gën a am solo lu di attaqué benn homme politique ak di ko sànni xeer, di gàkkal ab deram, muy kii di Amadou Ba, te sénégalais yépp xam ko, ràññee ko di candidat Benno Bokk Yaakaar. Nee na loolu day danger la ci mim réew ndax jurut jàmm. Moom Abdou Mbow nag ma nga xamle loolu gannaaw moom itam ba mu doon jàkkaarloo ak ay ñoŋam fa nga xam ne fa la fekk baax ci diwaanu Thiès. Président Ousmane Sonko wéy di def campagne moo candidat bile di Bassirou Diomaye Faye, waaye itam yëkkati na démb ay kàddu ca diwaanu Sédhiou, daal xamle jëwriñ ji ndénk kaaraange biir réew mi mu bàyyi xel bu baax a baax accrochage yi nga xam ni, maanaam daje yi nga xam ni caravane Diomaye président mi ngi koy am ak caravane yi Amadou Ba. Ngir jàmm dikk nag, il faut que ñoom ñu jël seeni kaaraange ba mën a sàmm militant yi ba jëye du am walay musiba. Candidat coalition Diomaye président di ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom day ma ngay woote ay loxo yu set wicc ak loxo yoo xam ni daal vraiment nee na laataa muy ñëw ci nguurug sunu gaal bëgg na koo doxee. Ma ngay woo bépp candidat nag nga daal di fësal, rawatina président Amadou Ba, sa déclaration de patrimoine, ndax comme dañ laa dénkoon alalu réew mi ngay dugal ak génne.
War ngay leeral fi nga jëlee ak ni nga ko amee ak yooyu yëpp, ndax nee na daal loolu bokk na ci exigence éthique ak transparence. Bassirou Diomaye Faye nag mi ngi fësal loolu ci ab communiqué, wax daal ni fan yi bu yàggul dara dina def li nga xam ni moo di déclaration de patrimoine, daal di fësal ay amam, waaye itam na mu doon doxee ca fonction publique, ca direction des impôts et domaines. Bu ko defee bépp Sénégalais bu koy bàyyi xel xam ni daal wax dëgg bile candidat ay yoxoom set na. Loolu nag tàllal na ci loxo Amadou Ba, waaye mboolem candidat mu nekk ci kujje gi rek ak ci élection yi nga daal di koy fësal. Bu ko defee Sénégalais yi 24 fan ñu xam ki ni tànn kan la ak ki nga xam ne moo fas yéene yor seen ëllëg diirub 5 at. Violence yi ba tey di wéy. Samedi mu amoon ca diwaanu Caajaay, ginnaaw nag ba coalition Diomaye Président daal di tàmbalee Sandiara def Fissel Sessène ba nuy dëpp nag daanaka 23h15 minutes jot na. Ba nu ñëwee daal ci benn mbedd ca Caajaay, ca la nag courant ni tarus coupé. Bu nu sukkandikoo ci coordonnateur départemental Pastef bi lee di docteur Mamadou Djité, nee na ci biir coupure boobu daal la ñu jekki-jekki ay xeer daal tàmbali. Nee na sax moom ña nga xam ne ñoom la ñu gis daal ña nga sol ay effigie Benno Bokk Yaakaar. Moom mu njott ni daal ay àndandooy maître Omar Youm, ministre la, maire Caajaay ba. Lu ni mel nag tax na ba xeex ba daal am na ca benn waay boo xam ne juróomi bëñam dafa rot, waaye seeni woto ñu daal di koy yàq. Bokk na ci woto Babacar Pascal Ndione ak yeneen kilifa yoo xam ne àndoon nañ ca bile manifestation, bile caravane. Yile oto nag yàqu. Ñoom démb doon nañu amal ab point de presse ca Sandiara. La ñu wax daal mooy dinañ dem ca yoon kalaameel ñi nga xam ne ñoo def jëf ñaaw jile, ñu ubbi ca l'enquête ba mën leen a teg loxo. Yeneen violence itam ñu nemmiku ko ci diggante coalition Diomaye Président ak waa Benno Bokk Yaakaar niki démb ba 22h jotee ca Sibassor, di ab commune bokk ca région de Kaolack. Foofa nag ca Sibassor, juróom benn nit daal am nañu ay gaañu gaañu, ña nga fare ca coalition Diomaye Président. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi daal, nee nañu blessé ci jëm ci camp Benno Bokk Yaakaar déggagun ko, waaye lu ci mën a xew, ñoom ñaari camp yooyu nekk ca diwaan ba, kenn ku ci nekk rek yaa ngay jiiñ sa morom bi li xeex. Waaye coalition Diomaye Président ñoom day ab 4-4 moom nee nañu moo sooke li nga xam ne mooy histoire bi, ba ñoom ñëpp rek ñu àndandoo xeex fa xeex bu metti ba juróom benni nit am ci ay gaañu gaañu yu metti. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru bés bi. Di ñaan Yàlla mi nu taawul kaw ba kaw daanu suñu kaw teel ñu suuf baanu ñoog suuf suulu. Ñu ngi leen jox dig daje ëllëg ak yeneen géewu xibaaru bés bi ci suñuy plateforme. Ñaanal leen kenn daluk jàmm, sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.